Abonnez-vous à notre chaîne YouTube pour recevoir des notifications sur nos prochaines publications. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ci seen chaîne Ar-Rahman TV, ci seen émission Asrar. Tey nag ñu indi leen woon lenn ci sirru suratu Nuun, jëm ci ñaari aaya yi mujj, ñu di ko wax: wa in yaakaadu lazina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnuun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Aaya boobu nekk lenn rekk ci sirru yi nga xamante ni bëggoon nañ ko baaxee tey ci seen émission Asrar, incha allahu taala. Bokk na ci solo sirru boobu, day dindi mbooleem cat ak mbooleem xeetu liggéey wala jëf bu ñu jëf te muy gàllankoor doomu aadama ci yaramam, ci ruuxam. Di sirru boo xamante ni sirru bu màgg la, incha allah. Balaa boobu ñu leen di présenter seen cabinet Ar-Rahman, di yëngatu ci médecine prophétique et traditionnelle, di yëngatu ci wàllu listixaar, di yëngatu ci wàllu sarax ginnaaw bi ñu defee listixaar ba pare, incha allah. Képp ku yittewoo cabinet bi mën na jege ci cabinet bi fi Grand Mbao, ci wetu lycée bi, incha allah, wala mu woote ci numéro yi ci suufu écran bi di 78 471 11 12 wala 76 228 81 34, incha allah. Ginnaaw boobu ñu dugg ci sunu biir émission, di leen présenter secret bi nga xamante ne moom lañ leen di jox tey, di arcane mystique de protection sur le secret de la sourate 68, plus précisément les versets 51 et 52. Recette bi wala sirru bi dina dimbali nit ki mu fegu ci mboolem cat ci yaramam wala ci mboolem xeetu jëf boo xamante ne dina ko gàllankoor ci yaramam wala ci ruuxam. Secret bi nag ñu ngi ko tëggee xaatim bi ñuy wax Musabbiha, di xaatimu juróom-ñaari kër yi, di dox ci wàllu dafu, ndax boo déggee dafu kon am na jël bu, waaye xaatim bi wàllu dafu la, di dàq lépp loo xamante ni luy gàllankoor la wala luy yàq la. Solo xaatim bi nag mooy mi ngi dox ci juróom-ñaari biddéew yi ci juróom-ñaari bés yi, incha allah. Di xaatim bu am solo. Ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci xaatimu Suleymaan, ñi xam asraar xam nañ lu may wax, incha allah. Kon xaatim bi moo ngi nii, ñu gën ko zoom mu gën a leer ci yéen, incha allah. Nga xam ni ñi ngi ko tëggee aaye bi nga xamante ni ñi ngi koy wax: wa in yaakaadu lazina kafaru la yasluxunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Solo xaatim bi nag mooy bu dindee li nga xamante ni mooy def-def boobu ci yaramu doomu aadama bi, da koy delloo fi mu jógee, ndax wa ma huwa illa zikrun lil alamin moo tax. Waaw, kon ñu leen koy baaxee tey ci seen émission Asrar, di leen wax ngeen jëfee ko. Yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu te mënoo jëfee lii, nga ut ku la ko liggéeyal, incha allah. Xaatim bi nag moo nekk nii ngeen di gis nii ci écran bi, di xaatim juróom-ñaari kër yi. Ni nga koy duggee nag, comme ni nga gisee nii xaatim bi, ci chiffre bi ci gën a ndaw ngay duggee jëm ci chiffre bi ci gën a mag. Kon xaatim baa ngi noonu ngeen koy gis, ngeen gis ordre de remplissage bi, incha allah. Ngeen xool niñ ko rempliré, nga rempliré ko noonu ci kàttanu Yàlla. Ginnaaw baleen ko ba ngeen koy remplir nag, da ngeen di bind basmala, bismillahi rahmaani rahim, ak salaatu ala nabi boo leen mën.
Après ngeen door a bind xaatim bi. Boo leen bindee xaatim ba pare nag, ngeen daal di ko wërale ak aaya boobu di wa in yaakaadu lazina kafaru la yasluxunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Soo leen paree ngeen tëjee ko salaatu ala nabi boo leen mën, comme ni ma leen ko waxee, incha Allah. Ginnaaw boo leen paree xaatim bi nag, boo leen bindee seen xaatim ba pare nag, da ngeen di jëm ci wàllu zikr bi. Waaw, da ngeen di jëm ci wàllu zikr bi. Waaw, donc zikr bi mu ngi nii. Da ngeen di def ñeenti rakka. Boo leen defee ñeenti rakka, rakka bu nekk nga def fatiha benn yoon, dal di indi ñaari aaya yi. Juróom-ñaari yoon nga koy jàng. Juróom-ñaari yoon ngay jàng aaya yi ci rakka bu nekk, incha Allah. Ginnaaw boo sëlmalee, nga daldi jàng astaxfirullah bi sirril xayyul qayyum wala astaxfirullaha kese. Ba pare nga def salaatu ala nabi boo mën, astaxfirullaha 70 yoon, salaatu ala nabi 70 yoon, nga daldi indi ñaari aaya yi, nga jàng ko 10 yoon.
Created with free version for non-commercial use.
Boo ko jàngee 10 yoon, nga daldi jàng limu turu Yàlla bi di yaa xafiisu, yaa xafiisu, yaa xafiisu. Yaa ngi koy jàng 701, muy 701 fois. Zikr bi nag yaa ngi koy def pendant 7 jours, maanaam ci juróom-ñaari fan nga koy def. Ginnaaw bi nga bindee xaatim bi, def ko saafara, saa booy wérd wérd bi rek, saa booy def zikr bi rek, da ngay sangu ci saafara bi, xaar ba wow, nga daldi def naafila bi, daldi def zikr bi. Bu juróom-ñaari fan yi matee, incha Allahu taala, lépp lu nekkoon ci yow luy cat wala luy lépp luy gàllankoor lu nekkoon ci yow
Created with free version for non-commercial use.
day deñ tifaaxan ci kàttanu Yàlla. Ñaan nag Yàlla mooy nangu, wante incha Allahu taala na ngeen ko jëfee te yaakaar Yàlla ci xarañteem mu faj aajo yépp, incha Allahu taala. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ci seen chaîne Ar-Rahman, ci seen cabinet Ar-Rahman, médecine prophétique et traditionnelle. Di leen doon leen dalal ci seen émission Asrar. Dinañ def tamit yeneen émission jëm ci wàllu santé, ci wàllu wér-gi-yaram, jëm ci gàncax yi, incha Allahu taala. Abonné leen te xaar yeneen vidéo yi ñu ñëw, vidéo yi am njëriñ, incha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Created with free version for non-commercial use.
يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصحب محمد. يا مؤمنين صلوا عليه.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا هو الملك القدوس.
الله أكبر، الله أكبر، يا رحمن ارحم ضعفنا. الله أكبر، الله أكبر، يا غفار اغفر ذنوبنا.
Created with free version for non-commercial use.
الله أكبر، الله أكبر، يا ستار استر عيوبنا. الله الله أكبر، الله أكبر، يا مجيب أجب دعانا. الله أكبر، الله أكبر، يا لطيف ألطف بنا، يا لطيف ألطف بنا،
Created with free version for non-commercial use.
يا لطيف ألطف بنا، ألطف بنا.